مولاي صل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام وهو السلام عليكم ورحمة الله. Sunu mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm àddina ak àllaaxira, sutura àddina ak àllaaxira, jaamu Yàlla gu sax dàkk te ànd ak Yàlla nangu ko ci barke Alxuraan. Di leen nuyu ci weeru koor bi, di leen wax Ramadan mubarak, di leen ziyaar yéen ñépp nag, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu koor ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu émission yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon jàllale fii ci koor gi, dañ ko xaw a soppi tuuti ci weeru koor gi, macha Allah, bëgg ci ànd ak xale yi di tari Alxuraan, jox tàllal sunu loxo daara Alxuraan yi pour ñu ñëw indi seeni ndongo, ñu wone seen bopp, participer ci concours Alxuraan boo xam ne macha Allah ñi ngi koy ànd ak waa NG Family Sen 24 TV. Bëgg Thiès yëngu ci bu baax a baax ba ñu gis ko ci, ñu bëgg cee gis sunu bopp daal, parce que ñun ahlul Quran lañ, te ahlul Quran hum ahlullahi. Ñuy ñaan Yàlla may ñu ci ndam incha Allah. Di bëgg ànd ak daara yi nga xamante ni ñoo ci war a participer yépp durant weeru koor gi. Xam naa ci 10 fan yu mujj yi incha Allah la ñuy def collectif bi bu soobee Yàlla. Ñu ngi ci def sunu parrain nag, macha Allah, mooy Mor Gueye sopp na bi, di nit ku Yàlla baaxal, di nit ku bëgg Alxuraan, di ku bëgg diine, di ku yëngu ci social, macha Allah. Bi ma ko waxee dana ma jaru woon sax nga may tàggu, ndax man lu jëm ci diine ak lislaam moom mën ngeen ma cee bañ a tàggu, waaye nag kenn du la jox lépp nga jël lépp. Ñu bëgg ci ànd ak kilifa yépp incha Allah. Bu ñuy jàllale bande annonce bi ni nañ ci tudd kilifa yi nga xamante ni yépp bëgg nañ leen ci boole pour ñu ànd ak ñun waa Thiès ci bégal xale yi ci daara Alxuraan yi, ndax événement koor gi comme moom lañ ñu féetale, te ñun bëgg nañ bu koor gi paasee tamit dañuy continuer concours Alxuraan yi ak xale yi, macha Allah, di dugg ci daara yi koñ yi, daara yi ci internat yi, daara moderne yeeg yépp, macha Allah, di ànd ak xale yi ñuy tari Alxuraan, di def ay xam sa diine, ñu leen di bégal incha Allah. Képp koo xam ne rek xuraan ñor na la, ñu ngi lay woo ci sunu concours bi ñu bëgg a amal ci weeru koor bi yépp, te nga xam ne Thiès gii lañ ko bëgg a amalee incha Allah, ànd ci xale yi ak sëriñ daara yépp incha Allah, ak ahlul quraan yépp, ndax ahlul quraan hum ahlullahi wa xaassa. Ñi ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla boole ci xifz bi muy wax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, ñu bokk ci ñuy dundal quraan te bañ a bokk ci ñuy dundee quraan. Loolu la ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ko. Ñu commencé ko ak bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Concours bi la ñuy amal rek ci weeru koor bi nii incha Allah, waaye bu jeexee émission Alquran bi nga xam ne dañ ci invité daara yi di ci ànd ak xale yi day continuer incha Allah. Kon ma ànd ci ak sama mbokk Ahmed Dame Jaxate mu ñëw ak yaatal yi incha Allah.
Wa barakaatuhu. Mbokk seen waa 24, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa ahlu Thiès, di nuyu ahlul Quran, di wax ni dañoo ñëw ak yéen ànd ak soxna Zahra ci taxawaay bi nga xamante ni bëgg nañ koo taxawal daara yi ci Alquran ak liggéeyal ko, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom moo wax ni xayrukum man taallama alqurana wa allama. Yonent bi nee na ki gën ci yéen moom mooy ki nga xamante ni dafa jàng Alquran ba pare tourné di ko jàngale. Kon bu fekkente ni Am na ay ustaas yoo xamante ni jàng nañ alquran ba pare, tourné di ko jàngale. War na yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay doomi Cees ngeen xamanteeg ñooñu, gis itam liggéey bi nga xamante ni moom lañ fa seenee liggéey. Loolu moom mooy jubluwaay bi nga xamante ni moom la soxna Fatima Zahra am ngir ànd si ak man ak seen waa 24 ngir ñu wone liggéey boobu. Bu ko defee loolu ñu ngi ci woo sëriñ daara yépp. Waaw, sëriñ daara boo xamante ni mi ngi ci alquran rek bàyyi wuñ ko, ndax man mii di wax ak yéen sëriñ daara la, ndonga lii sama ndonga la. Kon nag bu ko defee ñun ñi nga xamante ni ñooy sëriñ daara yi ñooy tourné taxaw di wane liggéey bi nga xamante ni moom mooy liggéey suñu borom bi. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun ñoo wàcce alquran te itam ñun ñooy tourné waat di ko sàmm. Kon nañ jàpp ni ñii nga xamante ni ñoo jóg ngir di sàmmal suñu boroom alquraanam bi, kenn amul seen fay. Kon bu ko defee ñi ngi tàllal ñépp seen loxo di kontaan lool nag, wax dëgg Yàlla, ci première édition bi, di wax ni rek ay xaaj lañ ko bëgg a def. Dina am boo xamante ni première lay doon ak deuxième ak troisième ak quatrième partie. Bu ko defee quatre parties yooyu, daara bu si ne ci biir Thiès rek na jàpp ni am na ci wàllam boo xam ni war na ko mën a génne ci li mu liggéey ngir won ko waa Thiès yi. Kon bu ko defee ñi ngi tàllal ñëpp loxo di leen wax ne ñi ngi ko bëgg a door ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene koo tëj itam ci alhamdulillahi rabbil alamin. Képp koo xam ni bëgg nga bokk ci concours bi, mën nga woote ci numéro bi 77 346 53 54, 346 53 54. Bu fekkee ni itam woote nga boobu doxul, nga woote waat ci 77 132 31 71, 132 31 71. Bu ko defee képp koo xam ne rek ma bëgg nga bokk ci concours bi, incha allahu rabbihi, boo wootee ci numéro yooyu rek di nga jot oustaz wala nga jot yaa Seyda. Bu ko defee ñu wax la nan ngay def pour bokk ci concours bi. Ñu ngi ciy woo nag doomu Thiès yépp, di leen wax ni bis bi seen bis la. Képp koo xamante ni njàngum alquran ñor na la, njàngum alquran saf na la, ñu ngi lay woo ci bisu alquran bi, di wax ni kat ajibu daayallah, wuy leen wooteb Yàlla bi. Kon nag képp koo xamante ni moo xam nga nekk ci Thiès wala ngay doomi Thiès wala ngay liggéeykat, ñu ngi lay woo ci bisub alquran bi. Ndax yonent bi moom moo wax sallallahu taala alayhi wa sallam daan ni yawmal qiyaam bokk na ca la nga xamante ni moo fa mën a ramu nit ki mooy alquranul karim. Kon képp koo xamante ni jàng nga alquran wala nga bëgg alquran wala nga ñëw pour déglu alquran, ñu ngi lay woo ci bis bii. Kon bu ko defee ñu tëj ko ak ñaari aaya rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
على حبيبك خير الخلق كلهم.